Mel na ni war nañ cee wuy si, feddali ci suñu jaayante ak firndeel ci ne Sëñ Tuubaa moom suñu bakkan, moom suñu yaram.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jaajëfal itam mbokk yi njëkk a wax yépp. Di gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi. Di jaajëfal kon itam Cheikh Youssouf mi nekk ci bopp daara ji, di ñaan Yàlla woyofal yan bi te yàggal ko fi. Di ñaanal mboolem ñi mu àndal liggéey bi yépp itam, suñu borom boole ñu ñu wommatu nekk ci gannaawam te am ay ndam yu rëy. Di ñaan it Yàlla def jàmm nag ci àdduna bi te beral ci suñu réew mi jàmm ju yaatu ba ak dal delsi fi, lépp nekkaat ci nañ ko bëggee. Su loolu jàllee nag, ni ngeen ko waxee mbokk yi, ku seetlu ne ni Yàlla bindee àdduna, siyaar du mën a ñàkk, ndax doomu aadama li ko séq mooy aw yaram, mooy xalkal haykal jismi bi, waaye dafa ëmb ak ruux, te len nen lu si nekk nag mu laaj saytu ak taxaw. Kon ku bëgg saw yaram baax, da nga koy jox mu lekk, da nga koy sang, waaye su feebaree da nga koy yóbbu ci docteur mu xoolal la ko, ne la moytul lii wala defal lii, bàyyil lii, wala sax mu bind ordonnance bi ne la jël ko. Loolu mooy li jëm ci wàllu yaram bi. Waaye kenn ku nekk nattablewul ne ruu it soxla na loolu, ak ruu dafa soxla léeg-léeg mu dem ci ki nga xam ne mooy doktooru ruux yi, te muy sëriñ yi nga xam ne moom lañ jox suñu bopp, muy sëriñu tarbiya bi wala bu tarxiya bi wala bu tasfiya bi, bu mu si mën di doon, fu sëni wa toll nga war a mu mar laa xool, jàngat sag ruux, réparé waat ko, defaraat ko, ndax ruu dafa am lu koy dundal, te bokk na ci li koy dundal bërëb yu mel nii, jàkkaarloo gaa yu baax yi, jël sa àddiya andi. Ndax ruu bu doon te ne ndima la, léeg-léeg day tilim, tilim jooju nag day àgg si ñu war koo fóot. Moo tax nit ki léeg-léeg mu ñëw dellusiwaat ci sëriñam bi mu yaakaar ngir mën a fóot tilim tilimam yooyu. Loolu moo taxoon Alquran di wax ne qad aflaha man zakkaaha, ki texe dëgg mooy ki fexe ba bakkanam set wecc. Bokk na ci tilim tilim yi nga xam ne nag mën naa sonal ab taalibe mooy nay. Nay mooy loo yor jàpp ne yow rek yaa ko war a jëriñoo, wët la rëcc dem feneen. Te ziar buñ ci indee hadiya day dindi ak nay. Moo taxoon Alquran wax ne wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Nee na ku bëgg a texe faw jàngoro jii di nay moom da nga fexe mu sori sag ruu, ndax saa bu àndeeg ruu gi day rey ruu gi, da ko yóbbu ci texe bi. Te addiya bokk ci li nga xam ne day dimbale nit ki. Ngeen wax fil sànq jaayante, kenn ku nekk si ñun yaa ŋàbb sa tànk dem ca sëriñ bala doy ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Léegi nag loola ba nga ko waxee, mënoon na faa saasa juddoo fa saasa ne la demal daara sangam di fa liggéey, wala demal bërëb sangam di fa tërbiya wala di fa jàng. Nga xam ne gannaaw yow yaa jébbali sa bopp, li fekk moom yeewu la moo la war a tànnal yoon mu lay jaarale. Yaakaar naa loolu mooy li xel nangu. Gannaaw nag am nga tawféex yi mu bàyyiwaat la nga delluwaat sa yitte, yaakaar naa ne nag lu mu soree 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 nga tànn nag benn bis ci at mi, lu mu soree soree laa wax, jaadu na kon nga tànn bis boo xam ne da nga naan la ma fasante woon kóllëre naa ñëw seetlu ji loolu yi, mottali ji kuréel googu. Loolu moo andi kon léeg-léeg ñuy ziare. Façon bii ñu koy defee itam muy loo xam ne dafa am solo, ndax nit ñëpp ñoo am yittey def lu baax. Waaw, te it Alquran dafa bëgg ruuxu tanaafus di dox ci diggante jullit ñi, mooy yusaari'una fil xayraat, nit ñi di njëkkante ci aw yiw. Tanaazaul mawta maa jooju bu ko sëriñ bi dee wax, moom génnewu ci kenn koo xam ne yaa ngi nekk ci lu baax. Kon dafa bëgg daara ji bu ziyaaree keneen yëg ne moom itam am na lu ko war sa loola, moom itam boo lëggee mu def ko, keneen itam def ko. Loolu day tax rek waxtu wu nekk yoon wi du dund, waaye day tax itam sëriñ bi ci yitte yi nga xam ne yor na ko waxtu wu nekk suñu boroom di gis, muy gis waxtu wu nekk muy gis ñoo xam ne ñoom ñi ngi ñëw ànd kook moom. Kon yaakaar naa ne ci fànn googu rek foofu la ñuy daaneele di wax ne ziar kon lu taxaw la ci yoon wi, dafa bokk ci kenu yi dëgër yi.
Ndax day bërëb boo xam ne day delloo ci waat ab taalibe mu ñëw di nemmi ko waat jaayante gi mu jaayante woon ak yeew gi mu yeewoon boppam ci sëriñam. Sëriñam xool ba xam lu mu koy dénk mu dénk ko, lu mu koy tere mu tere ko ko. Yaakaar naa ne loolu mënut a ñàkk. Kon ñu ngi ñaan rek Yàlla defal ñu ci ndam ak tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waa koy jërëjëf sëñ Abdou Salaam, ñu koy sant bu baax. Kon waa kuréel bi mën nañoo waaj ñu jubluwaat ci xaside yi.